Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Georges wala Babacar.
Ñu ngi lay dalal jàmm bu baax. Yow yaa jiite AEME, agence bi nga xam noonu lañ dénk mu ñaax nit ñi ci ñu sakkanal courant rawatina. Bala ñoo sori, waaw, énergie, courant ak essence, di yaakaar ne xëy na essence terewulaa yegg si xëy na. Bala ñoo sori ci seen liggéey ak ni ngeen war a mën leen dimbali nit ñi ñu yaxanal courant mbaa essence ub gasoil mbaa lu mu mënti doon. Est-ce que fa ñuy dogalee njëgu courant bi, yéen a nga fa?
Waaw Georges, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di wax ni fi ñuy dogalee njëgu courant bi, xam nga courant bi ak énergie de manière générale dafa am li ñuy wax régulateur, maanaam kuréel goo xamante ne ñoom ñooy saytu njëg yi di ko fixé. Waaw, kuréel googu nag AEME nekku ci. Kuréel la goo xamante ne nii seet nañ ko, dajale ay experts, daal di leen dénk loolu. Suñu soxlaa nag, suñu xalaat.
Ah, waru leen ci woon teewa, gisoo woon noonu?
Waaw, gis naa ni dinañ ci teew indirectement, parce que ministère bi nga xamante ni moom moo yor wàllu pétrole ak énergie, AEME lépp loo xamante ni am na ko ci xalaat dina leen ko jox ci ni nga xamante ni noonu lañ war a defee ba njëgu énergie bi wàññeeku de manière générale. Kon ñooñu ñi ngi ñuy déglu, ñi ngi déggante ak ñoom, waaw.
Est-ce que gënul woon yéen ngeen teew fa, donte sax yéen seen tutelle moom mooy le ministère de l'énergie, ndax itam expliquer la nga xamante ne moom mooy seen i gis-gis, expliquer ko seen i bopp moo gën keneen di ko def, di leen koy defal?
Waaw, loolu dëgg la, waaye comme ni ma wax rek, jàpp naa ni indirectement ñi ngi leen di jox suñuy xalaat, parce que boo xoolee AEME, li nga xamante ne moom moo sabab sos bi, yaakaar naa buñ ko remonté, ñi ngi sosu ci 2011. 2011 ñëpp xam nañ ni dafa amoon li ñuy wax les émeutes de l'électricité, maanaam électricité boo xamante ne nii dawul doy, mu nekk loo xamante ne nii da daan tàkk ak a fay. Léegi nag AEME bi ñu ko sosee, mission principale am mooy fexe ba yaxanal li nga xamante ne moom la ñuy utiliser énergie. Énergie, comme ni ñu ko waxee, électricité ci la bokk, waaye yeneen énergie aussi ci lañ bokk. Kon tey AEME, li nga xamante ne nii moom moo ko tax a jóg, mi ngi ciy dox, tàmbalee ci li nga xamante ne nii tey moom mooy la communication, parce que communication dafa am solo, mooy wax ak askan bi, wax ak population bi, wax ak industriel yi ñëpp, comme ni ma koy waxee, ni nga xamante ne nii tey buñ ko defee dinañu mën a wàññi seeni facture d'énergie, d'électricité en particulier. Parce que tey li nga xamante ne nii benn efficacité énergétique dafa reposer wu ci ñetti ponk yu am solo yoo xamante ni nii bu ci nekk dafa am looy jouer. Ponk bu njëkk bi, wax naa ko, mooy communication. Communication mooy nit ñi xam ni énergie mënta ñàkk. Li mënta ñàkk nag, boo ko amee da nga koy utiliser ci manière boo xamante ni moom mooy manière bi gën a rationnelle, manière bi gën a normale. Loolu nag ay campagne de sensibilisation lay doon yoo xamante ni fu nekk dañ fay dem, muy ci administration bi, à commencer par l'État central, les collectivités territoriales, parce que tey facture administration bi toll na ci 50 milliards. Te tey ci ay
50 milliards. Ah, parce que bu ngeen wàccee wala ngeen fay lamp yi noonu, ngeen bàyyee lamp yi muy fanaan ci bâtiment yi.
Ñoo xamante ni nii dama koy wax, nee naa tant que ñi ngi naan mbedd mi mbeddum buur la, loolu ba maa judd di ko dégg ci Sénégal, tant que loolu génnewuñ ko ci suñuy bopp, yàq gi dafay yokku. Te buur mbedd mi, état ñëpp la, ndax ñëpp ay cotiser ñuy fay. Kon faw ku nekk di def li nga xamante ne boo nekkee sa kër noonu ngay defee, nga koy def ci biir état bi, di ko def ci administration bi, ndaxte xaalis boobu ñuy yàq tey mën na dellusiwaat ci biir askan wi à travers des subventions. Kon facture boobu, facture bu nu mën a wàññi la. Loolu moom lu leer la.
Ñi moom seen mbir bopp itam, da ngay gis ku yor magasinam wala boutique am, wàcc liggéey, bàyyi lampe biti bi di tàkk, mbaa li ñuy wax totem, di fi muy bind turu boutique bi, bàyyi mu fanaan ba tàkk ba fajar. Loolu tamit xam naa yaakaar naa
Da ngay gis sax lu ko raw, ñoo xamante ne week-end bi du ñu liggéey, mais buñ taalee seeni lampe éclairage yi taal yi li leeral mbedd mi, lundi lañ koy fayat, maanaam day yendoo tàkk samedi.
Ajuma ba lundi.
Ajuma ba lundi. Man léeg-léeg damay doxantu ci mbedd yi di gis lu mel noonu, ngay gis lampe mbedd yi di tàkk guddi ak bëccëg. Te loolu tamit.
Loolu nguur geeg moom mooy poto lampe yi di tàkk
Poto lampe yi di tàkk guddeeg bëccëg, ñu def ko en direct. Te benn poto lampe bu ci nekk am na ci yoo xamante ne la muy tàkk rek doy na pour njox benn kër courant.
Loolu yëpp ay seetlu la yoo xamante ne yamuñu nag ci seetlu. Bu ñu gisee ñun def nañ programme yoo xamante ni day régler loolu, daf koy saafara, daal koy proposer ki nga xamante ne moom mooy suñu kilifa ci wàllu administration. Di dem nag ci collectivité territoriales yi, di waxtaan ak ñoom, di leen ñaax, di leen bind ay courrier, di leen jàppale, di leen former. Waaye nag comme que AEME foofu la sañ-sañam yem, foofu lay yemandi. Waaye ñi ngi continuer di pousse ci état pour que véritablement mu weñ loxo ñi nga xamante ne dañuy yàq courant, gën a dooleel AEME pour que loolu ñu mën ko régler, parce que yàq gi bari na. Gis nga, boo demee ci dëkk yi nga xamante ne dañoo am énergie bu doy, ñun li ñuy def fii Sénégal ñoom xalaatuñ ko à tous les niveaux. Donc loolu moom le constat est là. Énergie mënta ñàkk, électricité mënta ñàkk. Bu njëkk dañ daan wax naan nañ ko am, maanaam en 2011 da daan coupé que tàkk. Léegi am nañ courant, mais courant bi dafa commencé cher, parce que cher bi ñëpp xam nañ ni ci àdduna bi li léppay cher. Loolu moom àdduna yaakaar naa ba ñu bañ ko xamee ba léegi mosuñoo gis njëg yi di wàññeeku, day gën a yokku rek. Li nga xamante ne day gën a yokku, au moins ñun am nañ ci solution ci wàllu courant, mooy efficacité énergétique, sobriété énergétique, yaxanal courant, xam niñ koy utiliser ba nga xamante ne yokkute gi nga xamante ne day am ci àdduna bi, ñun ñu compenser ko par.
Waaye nii borom kër yi ci boppam tamit, Saër Diop, ñi ci dëkk lu ñu yaxanal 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 du tere courant bi seer, woyofal mbaa facture.
Déedéet, déedéet, déedéet. Courant bi effectivement, man mii damay fay courant, damaa am ay facture di ko fay comme ñëpp. Kon yëg naa ni am na yokkute bu ci am. Yokkute boobu ñëpp xam nañ ko. Senelec jaar na expliqué, CRSE démb gis naa ñu def communiqué, ñoom ñoo yor wàllu régulation bi, expliqué nañ li nga xamante ni moom moo waral loolu. Mais tey boo xoolee ci kër yi tamit, tàmbalee ci sama kër ak geneen kër, ni ñuy utiliser courant ba léegi dafa des. Ci ñaari mbir la nag, ñaari mbir la. Bi ci njëkk mooy comportement yi. Nit dina génn bàyyi ay lampam muy tàkk, nit dina xëy di liggéey jël télé bi fay ko, bàyyi bouton bu xonq bi muy tàkk, branché ay appareils yoo xamante ni même en mode de veille dañuy consommer. Nit dina am climatiseur am di ko def 18 degré te xamul ni température de confort bi nga xamante ne nii nit ki dina ko mën a am ci climatisation ba pare mu yaxal énergie mi ngi ci diggante 23 24 degré. Jàppal ni benn degré boo ci yokk, yaa ngi yokk sa consommation d'environ 2 %. Boo maanaam boo jógee 24 ñëw 18 degré, jàppal ni am na 6 degré yoo xamante ni mënoon naa ñàkk. 6 fois 2, donc yokk nga ci sa consommation 12 % yoo xamante ni mënoon na ñàkk, et cetera, ak leneen ak leneen loo xamante ni nii nit ñi ñu ngi koy def. Benn bi tayel la, parce que ñenn ñi fay ñu directement facture yi, dañu nekk ci biir kër yi. Ñeneen ñi aussi xëy na ñàkk a xam la. Mais muy wàllu sobriété énergétique, mais efficacité énergétique doog a ñëw, muy ci équipement yi. Gis nga tey li gën a sonal ménage yi mooy équipement yi nga xamante ni baaxul, day consommer courant bu dul jeex. Mën naa cee citer benn rek, ndax tey fi mu ne nii fi jamono tollu, nit mën nga ñàkk lépp, waaye yaakaar naa ni ñi nga xamante ñi ngi dëkk ci réewu taax yi dinañ am ay lampe, dinañ am donte benn télé, waaye dinañ am aussi benn réfrigérateur boo xamante ni moom mooy denc seen kii. Mais gis nga le froid alimentaire, tant que ñi ngi dem di jëndi frigo occasion yi nga xamante ni mbalit la fa mu jógee, du ñu tàggoog facture yu cher. Loolu moom lu leer naññ la, parce que tey boo xoolee li ñuy consommer, mën ngaa xaj ñaari yoon consommation bi. Tey di nga gis facture boo xamante ne nii mën nañ cee dindi 20 000 francs ndax frigo bu bon rek.
Mais directeur, est-ce que yéen seen communication aussi, sensibilisation warul mën a évoluer? Ci firndeel rek, am na spot yi nga xamante ne spotu daaw la ak daaw jéeg ba léegi.
Loolu dëgg la, la communication coûte cher, ça je vous l'avoue. Man dama d'accord ni suñu communication war na yokku, war na évoluer, mais nag AEME aussi agence la boo xamante nii ñi ngi wax, ñi ngi def, am nañ plan stratégique, am nañ lépp, waaye nag fi nga xamante ne aussi suñuy moyen foofu la toll rek, foofu la ñuy doxee. Loolu moom je vous l'avoue, yaakaar naa ni état bi dinañ gën a jàppale AEME pour que ñu gën a am ay moyens pour gën a mën a communiquer. Communication bi nag ñun ñu ci góorgóorlu, parce que boo xoolee tey ba may ñëw ci AEME, AEME biir Dakar rek la yemoon, agence bi siège. Mais tey boo xoolee ñi ngi ci lu toll ci 11 région yoo xamante ne def nañ fay antenne relais yoo xamante ne nii ñoom dinañ dem ci population bi di communiquer directement. Di
Lu ñuy wax ni bu ngeen demee, lu ngeen wax nit ñi?
Ah, lu ñuy wax nit ñi lu dul ni ñuy yaxanale énergie rek, mooy que bu ngeen génnee ci néeg yi, fay leen lampe yi, dee leen jënd appareil yu baax, dee leen toppatoo seeni réfrigérateur. Yan genre climatiseur ak réfrigérateur ñoom ñooy yi nga xamante ne nii du ñu consommer courant bu bari ak lu mel noonu.
Ak it bu dee ci industrie Ay audit énergétique.
Di fay rallonge. Di fay rallonge.
Waaw, di fay rallonge yi. Mooy ni ma ko waxee, par exemple tey rallonge yi nga xamante ni mooy li ma wax rek, di nga jógee sa kër, bàyyi sa télé, fay ko ci télécommande bi, lampe bu xonq bi di tàkk toute la journée.
Lampe su ndaw su xonq soosu mën naa kii yam.
Day consommer courant. Boo ko defee tey nga bàyyi télé bi, jàppal ni à peu près yaa ngi am 10 % de consommation yoo xamante ni en continu yaa ngi koy def. Kon li gën mooy nga am ay multiprise yoo xamante ne ni multiprise yu am interrupteur la. Boo fayee télé bi ba pare, nga fay foofu, nga xam ne coupé nga consommation yu ndaw yooyu yëpp, chargeur yeeg yëpp ñu débranché ko. Donc loolu ay acte la yoo xamante ni nit ki mi ngi koy xeeb, waaye day yokk facture am. Mais li ëpp solo aussi mooy équipement yi nga xamante ni équipement yu baaxul la, ñu changé ko. Ci biir loolu aussi dama wax ni ñetti ponk moom mooy efficacité énergétique: communication, réglementation. AEME aussi day liggéey ci réglementation, parce que ab secteur dañ koy réglementer. Il faut que ni ñu ko defee ci wàllu éclairage yi, nga xam ni état dafa jël décret ni lampe incandescence yi interdire naa ko ci biir Sénégal. Ñun ñu jël, ministre bi jël ay arrêté, ñun ñu jël ay mesures yoo xamante ne ba dem créer laboratoire, lampe yi fiy dugg dañ koy contrôler, jox ko certificat.
Justement, ci lampe yooyu, directeur, am na ay jamono yéen a ngi doon sensibiliser, di gën a wax nit ñi ngir ñu utiliser lampe ya nga xamante ne moom moo dul consommer lu bëri, daan ko son daan ko sax wasaare. Lampe yooyu, foo leen ci toll? Ndax déggatul leen ca.
Waaw, lampe yooyu mooy li may wax, nee naa la réglementation bi déjà interdire na ko, interdire na képp koo xamante ni da nga koy dugal biir Sénégal. Mais yamuñu ci loolu. Tey AEME créé na laboratoire mu muy contrôler loolu. Mais fii ñu toll nii, xam nañ ni lampe yi def na biir Sénégal ba tey. Ci biir loolu aussi AEME def na benn programme boo xam moom la ñuy tuddee éclairage efficace, pour que Sénégalais yëpp mën a jot ci lampe yooyu, pour que ñu changer ko ci biir Sénégal. Comme nag ni ma koy waxee, ñun suñu cër ak li ñu war mooy def ay proposition, am un plan stratégique, proposé ko à l'État, ni ko lii kat buñ ko defee, lii la ñuy yaxanal ci courant, lii la ñuy yaxanal ci xaalis boo xamante ni mën na delluwaat ci biir Sénégal. Donc loolu yëpp, programme éclairage boobu mi ngi ci suñu biir plan stratégique, def nañ ko, tëgg nañ ko, proposé nañ ko à l'État. Léegi nag, encore une fois, day ñëw ci li ma waxaatoon rek: il faut que ñu jàppale la partie efficacité énergétique, gën ko renforcer, parce que c'est la solution actuellement, amul beneen solution.
Mais li nga wax yëpp bu dee dëgg itam, Saër Diop, li nga wax ni bu dee dëgg itam, seeraayu courant bi moom, yaxanal la ak ñàkk a yaxanal moo ci ne, moo ci yem. Courant bi cher na, loolu lañ bëgg nga wax ko, parce que loolu tam mooy dëgg.
Xam nga, man dama ne la, man mii ci sama bopp damay fay facture courant. Yëg naa ni njëg yi, facture bi yokku na. Ñaari mbir moo ko yokk. Du man, parce que Senelec jaar na foofu, wax na ak yéen, régulateur bi nga xam ne moom moo yor njëg yi wax na leen li nga xamante ne moom lañ dindi ci subvention bi. Loolu c'est un constat. Mais dama la bëgg a xamal ni yokkute du courant kese ci àdduna bi, comme que lépp dafay yokk ci àdduna, parce que nag noonu la mbir yi di doxee. Te courant, ñun am nañ sensu am ay jumtukaay yoo xam ne buñ ko defee, luñ ci mën a yokk, buñ ko yaxanalee duñ ko sentir. Kon la solution tey ci àdduna bi yëpp, du Sénégal kese de, parce que tey àdduna bi yëpp dañoo jàpp ni efficacité énergétique moom mooy solution bi, mooy fexe ba tey boo demee ci réewu Europe yi bi nga xamante ni am nañ ay problème mu gaz ak seen guerre yeeg yooyu, dañoo xam ni efficacité énergétique moom mooy nekk solution bi, mooy fexe ba niñ doon yaxanale courant, ñu gën ci am doxin boo xamante ni moom moo gën a jub pour ñu mën a économiser énergie. Kon man d'accord naa ni yokk gi am na ci nga xamante ni moom mooy courant bi, loolu expliqué nañ ko. Waaye lii solution bi tey du nekk rek di constater loolu, mooy renforcer l'efficacité énergétique au Sénégal. Xam nga, wax naa la ñaari ponk, nee naa la ginnaaw bu ñu defee communication, wax ak ñëpp ñu xam ba pare, ñoom it bu ñu xamee ni lii day yàq courant, ñu bàyyi ko. Ñu renforcer réglementation bi, mooy fexe ba appareil yi nga xamante ni mbalit la, ñu interdire ko biir, du ma wax sax Sénégal, mais dans la région CEDEAO, parce que nag am na tey directive yoo xamante ne wàcc na, ñu ngi ciy liggéey di ko gën a yaatal, mais ñu fexe ba loolu ñu arrêté ko. Bu loolu weesoo, xam nga lan moo ci topp, Babacar? Mooy fexe ba citoyen bi nga xamante ne aussi tey da nga ko ni nii la ñuy yaxanale courant, nga ni ko équipement yi baaxul bu mu fi jëndati, ñu jàppale leen à travers des mesures incitatives yoo xamante ne dina tax ñoom ñu mën a am équipement yi yaxanal courant.
Ah, yéen comme ginnaaw ne ngeen amu leen xaalis bu ngeen defee seen communication kay, jaratu ko, jaratul wax xanaa.
Déedéet, du loolu. Ñun suñ communication ñu ngi koy def. Da nga wax ñu renforcer ko, ñu ngi def communication bu baax a baax.
Mais da nga ni ñu renforcer ko, ñu accepter la ko, parce que tey lu ñuy def dañ ko war a renforcer. Tey xëy na waroon nañoo mën a am benn convention ak média boobu nga xamante ne tey seen média bi et cetera ak yëpp pour que muy jàll fépp.
Kon loolu requête la boo xam justement ci wàllu woowu, est-ce que jotut ngir économie énergie ngeen lëkkaloog ñi nga xamante ne ñoo di les associations consuméristes?
Ci lëkkaloo nañ, ñi ngi waxtaan, mais tey xam nga communication dafa toll foo xamante ni nii tey média moo koy gën a mën a def. Te tey média boo fëgg tey xam nga ni mu fa demee. Mais encore une fois, mooy li may wax rek, ñi ngi tàllal loxo l'État central pour que mu gën a jàppale AEME. Mi ngi koy jàppale, mais mu gën ko mën a jàppale pour que véritablement mission bi nga xamante ni am nañ ko, suñu loxo mën a joti fépp. Te loolu jàpp naa ni en tout cas le président de la République ku bëgg yaxanal la, parce que bi mu ñëwee ba léegi gis nañ téléphone yi, rationalisation bi mu ci def, facture essence yi ak oto yi li mu ci def.
Yëfee dafa mel ni ci sunuy xibaar dellu na fa mu ne woon, waxoon na day yaxanal. Xam non, yéen nguur gi, yéen ñi yor nguur gi, seen i wax moo ëpp seen i jëf. Lu bëri ay sóob man ci yéen, parce que da ngay gis problème mu électricité bi fi nekk. Conseil des ministres bii passé, Macky Sall ñaari baat la ci tudd rek ci yokk gi, jaat koy dëxëñ ci nii yokkute gi amee ci réew mi ci yeneen fànn yu bëri. C'est-à-dire que ce n'est pas sérieux tout ça, Saër Diop, parce que bu nit ñi toogee jàmbat ne courant bi seer na, gouvernement bi amul lu muy def lu dul di jam wiiri, di laq-laqal, di wax nañu wàññi courant bi, point, c'est tout. Wala boog.
Waaw, xam nga wàññi courant li ñuy wax ni pour nu courant bi wàññeekoo la ci Sénégalais bi. Wàññi courant dafa bari ay yoon yoo xamante ne bu ñu ko defee dinañ jàppale Sénégalais bi pour facture am yomb. Kon état bi mi ngi jël ay mesures. En tout cas man de xam naa ni en ce qui concerne l'efficacité énergétique, fu ma ko war a wax waxee naa ko fa, te l'autorité bi ci gën a kawe it, wax dëgg Yàlla, biñ ko waxee joxe woon na ay instructions pour que ñu gën a jàppale secteur de l'efficacité énergétique. Kon nag ñu ngi gën a am yaakaar rek di wax ni loolu mu wax joxe ko, ñu gën a jàppale efficacité énergétique pour que citoyen bi am jumtukaay yoo xamante ni day wàññi courant. Parce que yàq bi bari na.
Ci tënk, fan lañu war a jaarale wàññim courant bi, ndax nit ñi sonn nañ?
Ci fan lañu war a jaarale?
Wàññim courant gi.
Waaw, xam nga wàññi courant bi tey, état mi ngi ciy liggéey ci beneen côté. Mooy li may wax ni mën na wàññi courant bi à travers l'efficacité énergétique. Mais tey aujourd'hui aussi li ñuy ñaan Yàlla nga xamante ni moom moo nekk ci suñu kanam, muy le gaz bi nga xamante ne Sénégal mi ngi koy séntu. Ah, état commencé na di def un projet boo xam ne moom la ñuy wax gaz to power, maanaam gaz boobu bu génnee ñu ciy tabax, ñu ciy togg suñu électricité. Mais buñ ko ci toggee tey, njëg li dina wàññeeku, parce que bu boobaa ñun jëndeetuñu gaz.
Non, loolu moom kenn personne ne peut plus rêver fii Sénégal moom. Macky Sall moom vraiment avec son dernier gouvernement, rawatina moom un gouvernement qui ne fait pas rêver, ak wax yu mu fi daan wax te dara sottiwul. Fii la ñuy wax mix énergétique ba mu naan ay toolu courant am na fii et cetera. Est-ce que loolu courant bi ñu jëlee ci ngelaw li, courant bi ñu jëlee ci jant bi yëpp, ñu teg ne mix énergétique, ay privé sax indi ko fi, ñoom ñu ciy laxasu mel ni ñoo ko def, taxul courant bi wàññeeku.
Waaw, yow xam nga ci wàññeeku bi nga focaliser wu, mais wàññeeku bi nee naa la tey du Sénégal kese, adduna bi yëpp la njëg yi di yokku. La solution tey bi nga xamante ne nii mën na wàññi courant bi, moom la ñuy waxante te tey yaakaar naa ni loolu moo waral sama invitation, mooy fexe ba nu ñu yaxanale courant, nu état bi gën a jàppale population bi pour que ñu am jumtukaay yu yaxanal courant, parce que yokkute bi moom njëg yi ci àdduna bi yëpp la. Kon li ñuy waxtaanee du loo xamante ne nii Sénégal kese la, àdduna bi yëpp la. Tey boo demee l'Agence internationale de l'énergie, ci efficacité énergétique la gën a miser pour que ñu wàññi facture courant bi. Li ma la mën a xamal daal mooy dama doon Le président de la République dafa jox importance bu am solo ci yaxanal.
Waxtu yi sax jot na de.
Def na ko ci téléphone yi, def na ko ci oto yi, ci carburant bi, ndax man je suis concerné. Bañ ko waxee aussi efficacité énergétique, noonu la ci joxee ay instructions pour ñu gën ko jàppale.
Gis nañ fi ay directeur général yu ñuy jëndal oto sans.